Conférence de presse bu mu doon amal ngir mën a leeralal askanu dogal wu njiitu réew mi Macky Sall jël, gouverneur Alioune Badara Mbengue di xamle ne marché yu ci biir diwaanu Kaolack léegi 2 waxtu ci digg bëccëg gi la ñuy tëj, maanaam 14 heures. Ba wala waxtu moo jot, ñu ngi ci marché bu Medina Baye fii, jaaykat yi takk seeni bagage ba noppi, boo leen sampale aw laaj, lii rek la ñu lay topp.
Ah, toog di xool luñ ci man mbir mi, Yàlla dong fi mën a jëlee mu gaaw. Yàlla dong si man dara kese moom mu fi kenn indi ko mu fi bu fi jëlee rek mu jógee fi. Yàlla ko Yàlla jëlee. Waaw, Yàlla dong si man dara de, moom kenn ku sëriñ mën a jëlee affaire bi amul.
Ay atam wala toll ci 70. Góor gi ñu fekk ko mu tëj palaasam ba noppi toog ci bunt bi, jaaxle lool, tax mu ne kilifa yi mënoon nañoo dawal yërmande yóbbu ko ba 8 waxtu.
Waaw, gannaaw moom buur moo ko def. Buur moom lu mu def waxi waa ba mag ñi ne waxi buur waa la tax. Xam naa moom mënoon naa def comme 20 heures bi, waaye gannaaw lii la def moom ba jàpp ci lim fekk rek, ñu ñaan Yàlla feebar yi boppam Yàlla jële ko fi. Gannaaw natt bi Yàlla teg la, ñu ñaan Yàlla rek Yàlla teg ko ak jàmm. Liñ ci bëgg Yàlla defal ñu ko, mu bañ fi amati. Ñëpp ñun daal Yàlla defal ñu wér ak jàmm. Ñun daal Yàlla moom leen daal, Yàlla moom jàmm te moom mooy ni natt.
Moo ne dañoo fogoon ne dogal bi bokkuñu fi. Jaaykat yi nekk ci kaw tali bi fi tolloog fi raay bi nekkoon, borom cosmétique yi, quincaillerie yi, takk der yi ñoo leen fa fekk ne leen ñoom ñëpp ñu daal di tëj.